Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallam ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa saxaabatihi alkiram wa man iqtada bi hadihim ila yawmi ddin. Sëriñ Maxtaar, jërëjëf ci kàddu yi nga yëkkati léegi. Ñuy tàmbalee sunuy kàddu rek ci sant Yàlla mi ñu may ñu fekke woon daaw taloon, fekkewaat ren talaat. Ñu koy ñaan, ñu ko ci sant bu baax a baax, te di ko ñaan mu mayaat ñu ñu fekkewaat ay ati at te di ko tal. Ñuy nuyu di ziyaare mbooleem ñi ànd ak ñun jotaay bi ca teew fi, ak mbooleem ñi koy ànd ak ñun ca teewuñ fi. Di jiital ci ziyaare boobu nag kilifa yi fi teew ak yi fi teewul. Ci biir ñooñu ñu ciy jiital ñépp nag sunu kilifa Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, di ko ndokkeel ci weeru koor wi, di ko ñaanal gudd fan ak wér ak naal yu egg ci anam ba gën a rafet, ba gën a mate, cam ànd kook mboolem taalibe yi. Di sant Yàlla bu baax ci teew gi ñu teew ci jotaay bi ak boole gi ñu ci boole. Tey di ñaareelu jotaay ci atum ren mii, di atum 1442 ci gàddaay ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muy jotaay yu am solo yu waa Akademiyatu Minan di baaxoo amal at mu nekk ngir bay seen waar ci doxeenu réew mi, ci doxeenu diine ji ak ci doxeenu dëkk bi, ci yeete, ci fàttali, ci jàngale. Muy liggéey bu am solo, ndax lu yéwén lu ne ci àdduna, xam-xam waru caa mën a ñàkkaw yoon. Kon ñoom waar wi ñu nekk mooy waar wi nga xamante moom la sëriñ bi jiitaloon ci ab liggéeyam, sëriñ bu mag bi muy Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Cheikh Mouhamadou Mountakha ñëw moom it topp bi ci aw sas wu ama ama am solo, ñuy ñaan mu eggale ko ci sago ni mu ko bëggee, ca am ci ngërëmul Yàlla, am ci ngërëmul Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Jotaayu tey bi, ne ko sëñ Maxtaar waxe, ñi ngi ci weccante xalaat ak mbokk yi ci tomb bu ama am solo, mu jëm ci xotti worma ak tasaare aw ñaawteef ak li loola mën a indi ci aw askan ci ay musiba. Intihaakul a'raad wa ishaatul faaxisha wa xataruhuma ala al mujtama. Loolu nag, ku xam tolluwaayu réew mi, di topp doxeenu ndaw ñi ak yenn ci mag ñi, dana xam ne tomb bi lu mat a waxtaane la, ndax tasaaroo gu mu tasaaroo, xew gu mu xew, ay nit ñu ciy wut aw tur, dem ba nekk ci li ñuy tudde ay star, nga xam ne dañu am tur ci biir réew mi, ca dara mayu li leen ko lu dul wax ju ñaaw ak xotti worma. Loolu nag, bu fi am réew tollee, ay ndawam jublu ko, dana baax ay boroomi xam-xamam di séq ay jotaay yu mel nii ngir fàttalante ko. Ci noonu la waa Akademiyatu Minan waaye ay boroom xam-xam, mu bokk ci Serigne Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud mi toog, nara fàttalanteeg ñun ci tomb bi. Muy koo xamante ne gëstukat la ku sawar ci liggéey bi, nekk tamit jiite comité scientifique bu Akademiyatu Minan, di ci am liggéey bu am solo, di ko amit ci daayira Rawdu Rayaahiin bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké dénk lépp luy xam-xam ci dëkk bi. Yaakaar naa loolu rek dana ci doy, ndax li ci des mooy moom képp ñépp ñoo xam ne yu mel nii ñor na leen, buñ dëkkut ci dëkk bi it, xamuñ ko it, gis moom yaakaar naa lu néew néew Ñu ci bari def nañ ko ko. Kon kooku moo nar a fàttalanteeg ñun ci tomb bi. Bu noppee du ñàkk ay mbokk yoo xam ne danañ jël kàddu ngir weccante ci xalaat ñoom it, lépp rek ngir gën a leeral ak ngir gën a yaatal, ngir bañ a jël waxtu lu ëpp liñ ñu jox. Dañuy jox kàddu gi rek Sëriñ Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina astafa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi nuyu bokk fi teew yépp te di ci jiital kilifa yi, di nuyu itam képp ku sunu kàddu àgg fi moom ak fu mu mën di nekk. Di ndokkeel ñépp ci koor gi, di ñaan li ci jot a jàll Yàlla nangul nu ko, li ci desit moo yombalal nu ba du mën koo defe ni mu ko bëggee, te nangu ko, te fekkeloowaat nu koor gi ay yooni yoon yu ñuy fekke ci ak wér akuk tal. Ni ko Sëriñ Cheikh Ahmad Mbacké Niang waxe, waxtaan waa ngi jëm ci li ñuy tudde yàq ab der, te moom mu tudde ko xotti worma, benn la rek. Kon yàqub der ak siiwal lu ñaaw, yàqub der ak siiwal lu ñaaw ak yàq gi mën a yàq ci mbooloo mi. Lu ñuy njëkke rek mooy wax lan mooy yàqub der ak lan mooy siiwal lu ñaaw. Ñoom ñaar mën nañoo duggante, mën nañuy ànd itam. Waaye yàqub der moom mooy rek wax ci nit lu amut, wax ci nit lu amut te doon sikk, mooy sosal nit sikk ba noppi tasaare ko, siiwal ko. Loolu mooy yàqub der. Bu dee siiwal lu ñaaw moom mooy feeñal loolu dañ ko waroon a nëbbu, lu ñu waroon a nëbbu ñu feeñal ko, walla ab xibaar bu aju ci lu ñu waroon a nëbbu ba tey ñu tasaare ko. Loolu nag mën naa nekk lu amut, mën naa nekk lu am, mën naa doon lu am sax, waaye nag day lu am lool lu ñu war a nëbbu la, walla mu doon sax lu amut far. Sos lu amut lool bu amoon lu ñu war a nëbbu lay doon, walla fekk lu am lu ñu war a nëbbu nit siiwal ko, tasaare ko. Loolu mooy kon siiwal lu ñaaw. Kon yaar yooyu dañuy xam ne kon yu duggante lañu, yu duggante lañu, ndax ki yàqu der mi ngi siiwalaale lu ñaaw, kii siiwal lu ñaaw itam bu fekkee lu amut la mi ngi yàqaale ab der. Kon duggante nañ. Dañ ciy joxe rek ay misaal ci lu ci ne. Yàqub der li ñuy tuddee xazf ci lislaam. Xazf mooy tuumaal nit njaaloo walla dàq aw askanam. Mooy ne ki ñi ne mooy baayam du baayam, fekk nit ne kii ñu naan diwee baayam kat diw du baayam, loolu mooy dàq aw askan walla tuumaal ko njaaloo. Ku tuumaal nit njaaloo te andiwut seere yiñ ci laaj, firnde yi nga xam ne moom lañ laaj ci saxal njaaloo, ku tuumaal nit njaaloo te andiwu ko, andiwut firnde yooyee, walla mu dàq askanu nit, ku def lenn ci yooyu dañ naan da ko xas, xeetu yàqub der la. Te muy lu ñaaw lool, Alquran da ko jox yitte. Suuratu Nuur ci njëlbeen gi wax na ci lu bari.
Ba moo tax kiy def loolu am nay daan yuñ koy teg. Danañ ko teg daani saayir, di ko teg daani baatin tam. Daani saayir yiñ koy teg mooy Yàlla daf ne ku ko def nañ ko dóor 80 yar. Loolu daani saayir la, ab yar, yarub saayir la buñ koy teg. Waaye Yàlla itam waxaale na beneen daanit bu baatin boo xam dañ ko koy teg, te mooy ñuy bañ a nangu seereem, ñuy bañ a nangu seereem, bañ koo jàppee ti daal nit ku yiw, bañ koo jàppee nit ku yiw li fekk tuubut tuub gu dëggu gu fés ba ñépp gis ne léegi mi ngi doxe neneen nu bokkut ak nam doon doxe. Dana jur it ki nga xam ne dafa tuumaal nit njaaloo, bu dee soxnaam la te munta andi firnde, kooka li ñuy tuddee rëbboonte mën naa dox digganteem ak soxnaam. Mooy ñu woo leen ñoom ñaar ñépp ci kanam mbooloo mi. Ginnaaw góor moo tuumaal soxnaam njaaloo te munta andi firnde, bu doon keneen moom moo ko def moom, bu tuumaal ku tuumaal ku dul soxnaam, bu munta andi firnde rek dañ koy teg daan yi ñu war a teg ku def xasf gi ñu waxoon lool, muy 80 yar yi. Waaye bu dee borom kër nag, góor moo tuumaal soxnaam te andiwut firnde, kooka moom lim doon ci moom moo tax ñu ne ko yow man ngaa am beneen bunt boo mën a muccee ci daan yooyu, te mooy ñu woo mbooloo mi ngeen teew yéen ñaar, nga nangoo giiñ ci kanam mbooloo mi juróomi yoon, di giiñ ne lii ma wax moo am, buy jeexal ne bu fekkee amut Yàlla na ma Yàlla mere, Yàlla na ma Yàlla rëbb, Yàlla na ma Yàlla nàngam. Kon loolu lu rëy rëy la loo xam ne la ca mën a yóbbu nit mooy tuumaal, tuumaal nit mooy xasf nit. Yooyu yëpp Yàlla nga koy wane ci Alquranul Karim ci Suuratu Nuur, di wax ne walladina yarmuuna almuxsanaati thumma lam ya'tu bi arbaati shuhadaa fajliduhum 80 jaldatan wala taqbalu lahum shahaadatan abada wa ulaika humul fasiquun illa alladina taabu min ba'di dalika wa aslahu fa inna Allaha gafurun rahim. Wax ci góor gi tuumaal soxnaam te andiwul firnde, waaye nangu naa waat giiñ ci kanam mbooloo mi. Bu noppee ñu giiñ loo soxna sa moom itam, ku ci nanguwut a giiñ ñu jàpp ne nekkul ci dëgg. Bu ko defee la loola laaj ñu teg ko ko. Bu ñépp nangoo giiñ nag ñu bàyyi leen ak Yàlla, xam ne am na ku ca nekkul ci dëgg, waaye nun mënuñ koo àtte. La ñuy def rek mooy tàqale leen, duñ mën a àndati mukk itam. Walladina yarmuuna azwaajahum wa lam yakun lahum shuhadaau illa anfusuhum fa shahaadatu ahadihim arbau shahaadatin billahi innahu la min alsaadiqin walxaamisatu anna lacnata Allahi alayhi in kaana min alkaadibin wa yadra'u anha alcadaaba an tashhada arbaca shahaadatin billahi innahu la min alkaadibin walxaamisata anna gadaba Allahi alayha in kaana min alsaadiqin walawla fadlullahi alaykum wa raxmatuhu wa anna Allaha tawwaabun xakiim. Mu daaneele ko ne bu ñoom ñaar ñépp giiñee mooy am na ku ci waxu dëgg, waaye nag te Yàlla it mënoon na koo feeñal, waaye Yàlla nag daa yërëm bindeef yi ba tax muy bàyyi yenn yi di leen suturaal, te it ku tuub itam mu jéggal ko, ndax kuy mën a jéggale la. Loolu kon xeet la ci yàq der, li ñuy tuddee xas, te mooy rek tuumaal nit njaaloo te ki ko tuumaal andiwut ay firnde, wala dàq askanu nit. Dàq askan nag nit ñi am nañu ko yombal lool, am nañu ci yabu lool, gaaw a dàq askanu nit lool. Moo xam Da koy def ci kum seqalu dara, wala mu koy def ci kuñ ne doomam la. Am na góor ñu koy def, buñ meree rek daal di am ñuñ bëgg a génne ci seenu njaboot ne juruñ leen. Te lu rëy la nag, ndax àtteb àddina bi nii la war a doon, te Yàlla nee na am na àtteb àllaaxira itam bu ci topp. Misaal ci leneen loo xam ne yàqub der la mooy jëw. Jëw it yàqub der la, ndax jëw mooy wax ci nit fu mu nekkul, fu mu teewut, am ko wax ci moom lool, bu ko déggoon du ko neex, bu ko déggoon du ko neex. Dañ naan sax bu dee lu am sax lay tudd jëw, bu dee lu am lay tudd jëw, bu dee lu amul la moom leneen lay tudd lu gën a rëy jëw, ndax moom sos lay doon, aw duur lay doon. Waaye nag bu dee lu am la, loolu mooy jëw, loolu la ñuy bañ. Ku teewut ñu wax ci moom lu ko neexul te muy sax lu am, lu nekk ci moom. Loolu itam lu Alquran réyal la, muy jëw, ndax Yàlla ci Alquran da ko nuróole, dafa nuróole kiy jëw, da ko nuróoleeg ku tiimoon mbokkam mu faatu mu di ko lekk, muy lekk ci yaramam. Yaa ayuha alladina amanu jtanibu kathiran min alzann inna ba'da alzanni ithm wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma axiihi maytan fakarihtumuh wattaqu llaha inna Allaha tawwabur rahim. Mu ne kenn ci yéen bëggut loolu, bëggut a tiim mbokkam mu faatu mu di ko lekk. Ku bëggut loolu nag warta bëgg jëw, ndax ñoo nuroo. Kon moom it lu Alquran réyal la, lu Alquran ñaawal la, te mbokk ci yàq ab der. Bokk na ci yàqub der it liñ naan saaga ak xas, di saaga nit. Te yonent bi nee na loolu ci bàkkaar yi gën a mag la bokk, wala yi gën a mag ci yi gën a mag, bàkkaar yi gën a mag ya ca gën a magati ci la loolu bokk. Dafa wax ne bokk na ci bàkkaar yi gën a mag ci bàkkaar yu mag yi, nit di rëbb ay waajuram, mooy nit di móolu ay waajuram. Ñu ne ko loolu nu mën a nekkee? Mu ne waaw, ndax nit day saaga waajuru nit, bu ko defee kañ saaga waajuram moom it wëlbatiku saaga waajuru waa ji, du yem ci waajur woowu rek, waaye mu dolli ci sax wa ca des. Bu dee bàyyi la ko saaga, moom wëlbatiku saaga ko ndey ak baay. Yonent bi nee na kon moom moo saaga ndeyam ak baayam, ndax moo saaga nit kooko delloo ko ko. Loolu day wone kon ñaawaay bi ci nekk. Kuy saaga kon na jàpp ne mooy saaga ndeyam ak baayam, buñ ko ko delloo ak buñ ko ko delloowut, ndax mën nañ ko ko delloo te moo ko sabab buñ ko ko delloo. Buñ ko ko delloo itam lim def lu ñaaw la, ndax ni mu koy bañe buñ ko ko jëme woon, ma xam ne kam ko jëme itam foofa la ko ay waajuram mën a toll, wala fa lañ ko war a toll. Wax na moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ŋàññi ab jullit, ŋàññi ko, di ko xas ak di ko saaga, ak kàccoor la, kàccoor ak kàccoor la, mooy ak mbon la rek, ak mbon la. Bu dee nag di reyanteeg moom, moom ak kéefër la. Sibaabul muslimi fusuuq wa qitaaluhu kufr. Kon loolu day wane moom it saaga ak xas nim nekkee yàq ab der, di wane itam ni leen lislaam bañe, ni lislaam réele seen mbir. Yooyu misaal lañ ci loo xam ne yàqub der la. Loo xam ne tasaare ak siiwal lu ñaaw la, moom it mën nañ cee joxe rek yaari misaal. Mel ni misaal mi mooy xibaar boo xam ne wérut, waaye nag Day ñaawal, dafa am ku muy ñaawal. Wax joo xam ne du dëgg, waaye nag daa am ku muy ñaawal. Mooy buñ gëmee ne dëgg la rek, day am koo xam ne da koy suufeel. Kon ñu am ku ko tasaare nag, am ku ko siiwal. Siiwal loolee bokk na ci siiwal lu ñaaw. Kon lii lu ñaaw la, tadu lu am sax, tadu lu am. Suuratu Nuur nii nuy waxtaane andi na ci xew-xew bi ñépp xam, muy ka tuumaaloon soxna Aïcha. Ka tuumaaloon soxna Aïcha, ñu tasaare ko, am ñeneen ñu ko jël di ko gën di tasaarewaat ñoom it. Yàlla jox ko yitte ba wax ci lu baree bare ci Suuratu Nuur. Bokk na ca Yàlla wax, wane ne loolu day lu rëy la ko jàpp, la ko Yàlla jàppe, lu rëy la ko Yàlla jàppe. Yéen ñi ci nekk di wax, yéen mën ngeen ko jàppe lu woyof, waaye Yàlla moom lu rëy la ko jàppe. Id talaqawnahu bi alsinatikum wa taquluuna bi afwahikum ma laysa lakum bihi ilm wa taxsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Muy kon sos lu amut, taqal ko nit ba noppi di ko siiwal dolli ci, ndax ñaar yee ànd. Siiwal lu ñaaw la lool sax amut, waaye siiwal lu ñaaw lu amit ba tey ci la bokk. Siiwal lu ñaaw lu amit ci li ñuy bañ la bokk, ci li ñuy tere la bokk. Lu mel ne luy dox ci diggante ñaar ñuy sëy, lay dox seen diggante bu ñu wéetee, loola lu am la. Ñaawut seen diggante it, bonut seen diggante it, ñaawut seen diggante it, waaye siiwal gi nag mooy lu ñaaw, mooy lu ñu war a nëbb la, doonut lu ñu war a siiwal. Moo tax ku ko siiwal dañ naan dafa siiwal lu ñaaw. Dëgg-dëgg mbir ma ñaawut ca ñamu xewe ci ñoom, waaye nag day lu ñu war a nëbb, warta nekk luñ siiwal. Ku ko siiwal dañ naan dafa siiwal lu ñaaw. Loolu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da cee wax ne ki yées ci nit ñi ëllëg yawmal qiyaama mooy góor guy wéet ak soxnaam, am lu xew seen diggante, mu génn di ko nettali, mu génn di ko siiwal. Nee na kuy def loolu mooy ki yées ci nit ñi, mooy doon ki yées ci nit ñi. Loolu nag wax la daan doon ay jamonoom, bu daan am ci wax lay amee, waaye jamono yi moom mi ngi amee ci lu gën a ñaaw wala lu gën a bon wax, gën a mën a yaatu wax itam. Ni ko ñëpp xamee jamono yi, nit ñi ñu ngi siiwal luy dox diggante loo xam ne du wartoon a siiw. Dëgg la, lu am la, waaye wareesu ko siiwal, wareesu ko feeñal, ñu di ko siiwal nag ci anam goo xam ne bu jéggi dayo lay doon. Loolu Yonent bi dane woon bu doxee ci diggante ñaar ñuy sëy, ka ko def te ñuy yées wàccuwaay yawmal qiyaama ci lay bokk. Yonent bi itam wax na ne ñi def ab safaan, ku def ab safaan, bu ko Yàlla suturaalee mu suturaal boppam, bu jéggaloo Yàlla dana ko jéggal, bu tuubee Yàlla dana ko baal, bu tuubut sax Yàlla mën na koo baal ci coobareem, ginnaaw suturaal na boppam. Waaye ki nga xam ne nag day def lu dul noona, Yàlla suturaal ko, moom mu génn di ko siiwalal boppam, kooka la Yàlla dul jéggal bu tuubut. Moom la Yàlla dul jéggal bu tuubut. Kullu ummati muaafan illa al mujaahiruun. Wa inna min al majaanati an yacmala arrajulu billeyli camalan summa yusbixu wa qad satarahu Allahu alayhi fa yaquul: yaa fulaanu, camiltu albaarixata kada wa kada, wa qad baata yasturuhu rabbuh wa yusbixu yakshifu sitra Allahi alayhi. Ku Yàlla suturaal ba lim def, bi mu koy def nit ñi yëguñ ko, moom mu noppi nag di ko siiwal, di ko xamal nit ñi. Yonente bi nee na kooka moom Yàlla dugalu ko ci ñi muy musal, ci ñi muy baal, ci ñi muy jéggal.
Ku Yàlla suturaal mu suturaal boppam nag, lu mën di def Yàlla mën na ko musal, man koo jéggal, mën a wéyal sutura soos mu ko suturaal. Bu nuy andi nag yenn ci lor yi nekk ci lii muy tuumaal wala yàqub der ak siiwal lu bon, li ci nekk ci yàq, li ci nekk ci lor, luñ ciy njëkk a seetlu rek mooy li Yàlla waxal boppam bi mu nettalee xew-xew bii, ndax yii yépp Yàlla ngi leen nettalee ci suuratu Nuur ci njëlbéen ci nettaliwaale ci tuuma jooju ñu tegoon ci derub soxna Aïcha radiyallahu anha. Ca mujj ga dane: bu leen topp tànki seytaane, yéen ñi gëm, bu leen di topp tànki seytaane, ndax seytaane kat lu bon lay digle ak lu ñaaw, te Yàlla nag dafa am ngëneel ci yéen, am yërmande ci yéen, moo tax mu leen di dimbale ba ngeen mën a sell. Yaa ayyuha alladina amanu laa tattabicu xutuwaati shaytaan wa man yattabi xutuwaati shaytaani fa innahu ya'muru bilfaxshaai wal munkar walawla fadlullahi alaykum wa raxmatuhu ma zaka minkum min axadin abadan walakin Allaha yuzakki man yashaa wallahu samiun alim. Kon li ci njëkk rek mooy di yàq der ak di siiwal lu ñaaw ci liggéeyu seytaane la bokk, ci liggéeyam la bokk. Ku koy def daa doon kuy topp seytaane. Moo tax bi Yàlla waxee lu ci jëm lépp ba ca mujj ga nag mu ne bu leen di topp tànki seytaane, ndax tuumaal nit, yàqub der ak siiwal lu ñaaw, ku koy def daa topp ci tànki seytaane. Kon loolee dafa bokk ci liggéeyu seytaane, bokk ci jëfi seytaane. Leneen lañ ciy xamit moo di ne yàqub der ak siiwal lu ñaaw day waral mbugalum àddina ak mbugalum àllaaxira. Ci suuratu Nuur wax nañ xasf la ci Yàlla wax, waaye waxaat na it ne ñi nga xam ne dañuy bëgg di tasaare lu ñaaw, di ko siiwal ci biir jullit ñi, mbugal mu mette metti lañuy am ci àddina ak ci àllaaxira. Te bu dutoon ngëneelug Yàlla ak yërmande gu ne ci moom ak it ñëwante gu ne ci moom, bu dutoon loolu, ku ci def lii mu jëflante ko ak moom ci saasi. Waaye nag loolu nekk ci moom moo tax ba nit di def yi ba noppi te du ko jëflante ak moom ci saasi. Inna alladina yuxibuuna an tachia alfaxishatu fi alladina aamanu lahum adabun alimun fi dunya wal axira wallahu yaclamu wa antum la taclamuun walawla fadlullahi alaykum wa raxmatuhu wa anna Allaha raufun rahim. Di siiwal lu ñaaw ak di yàq der day lool, ku koy def da koy sababal mbugal ci àddina ak ci àllaaxira. Àddina si waxoon nañ àtte bu ñuy àtte ku yàqu der te mooy 80 yar yuñ koy dóor. Bu àllaaxira nag moom Yàlla moo ko dig mbugal, te Yàlla bu digee mbugal lum digee dana ko def, kenn mu tatee mu def ko bu dul ne moo jéggaleel boppam rek. Ñetteel bi it mooy mbàkkaar bu mag a mag a mag la, boo xam ne it day waral tëkk móolug Yàlla, tëkkug Yàlla, rëbbum Yàlla. Yàqub der ak siiwal lu ñaaw day jur loolu. Bi muy wax ci tuuma jañ tuuma doon soxna Aïcha ak ña ko doon tasaare, dafa wax ne Ñi andi tuum duur, dañ duur la, duur dañ ko sos, amut. Ñi duur loolee di ko tasaare, am mbooloo lañ rek ci seen biir. Bu leen jàpp ne lu leen di yàqal la, waaye sax lu baax la, ndax daañ ci nattu ñi gëm te jub, ña mel na neen tam seen mbir dana feeñ. Te it ku ne lum def ci boppam lay yem, ku nekk lum def ci boppam lay yem, waaye ka ko sookale nag, mbugal mu mag a mag, mu metti, mu rëy, moom lay am. Inna alladina jaa'u bil ifki usbatun minkum laa taxsabuhu sharran lakum bal huwa xayrun lakum li kulli imri'in minhum maktasaba min al ism walladi tawalla kibrahu minhum lahu azabun azim. Inna alladina yarmuuna almuxsanaati algaafilaati almuminaati lu'inu fi dunya wal axira wa lahum adabun azim. Dañ leen di rëbbu, dañ leen di móolu. Rëbbu nag mooy Yàlla da leen di soreel, da leen di soreel yërmandeem. Loolu mooy rëbbu. Buñ naan Yàlla day rëbbu diw, mooy da koy soreel yërmandeem, mooy du ko yërëm. Ya'izukum allahu an ta'udu li mislihi abadan in kuntum mu'minin. Loolu day wone reyaay bi ko Yàlla tere ba noppi, ne nag Yàlla ngi leen di digal nag ngeen bañ a defaat lu mel nii mukk, ngeen bañ ko defaat mukk, bu fekkee ñu gëm ngeen. Bu fekkee ñu gëm ngeen, dañ ciy dégg ne kon defaat gi day wàññi ak ngëm, donte duñu wax ne dafay jëlee ak ngëm, waaye moom dana ko wàññi. Bu fekkee ñu gëm ngeen, bu leen ci dellu. Kon mooy ku ca dellu day mel ne ak ngëmam des na. Loolu lépp day wane kon rëyaay bopp yàq ab der ak siiwal lu ñaaw rëy na ko. Leneen li it mooy di yàq der ak a siiwal lu ñaaw lu ñu war a nëbb, dañuy tax ba nit ñi woyofal lu ñaaw. Day tax ba lu ñaaw doon lu woyof ci bëti nit ñi ak ci seeni xel. Ndax nit bu miinee mbir rek, di ko dégg lu bari wala di ko gis lu bari, bu yàggee rek, bu dee lu rëy la woon fi moom, day mujj di woyof. Moo tax lu ñu warta feeñal, lu ñu warta siiwal, lu ñu warta tasaare, buñ ko yàggee tasaare rek, day mujj woyof ci bëti nit ñi, woyof ci seeni xel, woyof ci seeni xol. Ba mën naa tax am ñoo xam ne ñemewuñ ko woon wala bëgguñ ko woon, waaye bari gum bari ci seeni nopp wala seeni bët day mujj tax mu woyof ci ñoom, ba sax ñu koy ñemee def wala ñu koy nangoo def. Te la ko waral mooy siiwal giñ ko siiwal ak tasaare giñ ko tasaare. Loolu ku seetlu ci réew mi muy Sénégal, lii di rey nit, rey nit, ku dellu ginnaaw lu mat 40 at, doon toon lu bare noonu ci réew mi, doon toon lu yombe noonu ci réew mi, doon toon lu woyofe noonu ci réew mi. Waaye nag yàgg guñ leen ko yàgg a won ak siiwal guñ ko yàgg a siiwal moo tax ba nit ñi woyofal ko. Kuy seetlu foog naa ne mën naa seetlu ne xew-xew bi fi amoon ci 89, muy réew mi xamuñoon rey, rey nit xamuñ ko woon. Waaye 89 mu am fi amin wu doy waar diggante naari gànnaar yi ak waa réew mi. Loolu am na lu mu soppi lu bari ci réew mi, muy xamal gum xamal nit ñi rey, tasaare gum ko tasaare, siiwal gum ko siiwal, ak niñ ko doon tasaare ak di ko siiwale. Am na lu bari lu mu andi ci réew mi ginnaaw bi, ci woyofal ak rey ci bëti nit ñi ak seeni xel ak seeni xol. Ba Ñu ñemee ko nuñ ko ñemewutoon bu njëkk. Dolli ci nag jumtukaay yi tas ay xew-xew, ñoom itam li ñuy siiwal ci lu ñaaw, siiwal gi ñu koy siiwal, yaatu gi mu yaatu ak bari gi mu bari, moom it dem na ba tax yu bari woyof ci nit ñi léegi. Am na mbir dégg ko rek da daan diis ci nit lool, dégg ko rek. Waaye bu ko yàggee dégg, day mujj kon dégg ko du diisati ci moom. Te loola ci lay jaar ba dem sax ba def gi ci boppam du diisati ci moom. Loolu ku ne xam na ko, ba ñi nga xam ne dañuy bëgg a xiirtal nit ñi ci dara sax, foofu la ñuy jaar. Ñi bëgg a xiirtal nit ñi ci ñu def dara, fa ñuy jaar rek mooy fexe ba di leen ko wan lu bari ak di leen ko dégtal lu bari. Buñ ko yàggee dégg, yàgg koo gis rek, bu dee dañoo bëgg ñu def ko, loola mën naa yombal ñu mën ko ñu def ko. Bu dee luñ bëggut woon la woon sax, lii mën naa tax far mu woyof ci ñoom ba ñu di ko def. Loolu kon lu ci doy waar la, muy du siiwal lu ñaaw, day tax ba nit ñi woyofal lu ñaaw loolu, day tax ba nit ñi ñeme ko, ba di ca tàbbi sax di ko def. Gis nga lu mel ne xaru, xaru it daana am naka jekk, waaye moom it doonutoon li nit ñi yàpp. Dañ ko daan dégg ba dañ ko déggaat mu yàgg lool, te mi ngi daan am. Waaye biñ ko tàmbalee siiwal, genn siiwal gi nag, di ko jàppee xew-xew, rajo yi di ci wax, di ko wane ci télévision yi, fu mu am ci àddina ñu wane ko, naan ki xaru lii moo tax mu xaru. Day mujj dem ba xaru du diisati ci nit ñi ni mu diise woon ci ñoom. Ba day am ñu bari ñoo xam ne sax dañuy dem ba di ca bokk ñoom it. Te fekk bu fekkoon ne siiwal gi demewut noonu, duñu àgg foofu. Kon siiwal lu ñaaw lu doy waar la ci ni muy woyofale lu ñaaw loolee ci nit ñi, ak nu muy demee sax ba di ca dugal nit ñi. Ndax am na ci nit ñi ñooñ dañuy bëgg a deñ kumpa rek, deñ kumpa. Luñ xamut xamuñ ko, wala bu fekkee xam nañ ko waaye miinuñ ko, ba tey duñ ko ñeme. Waaye bu ñu demee ba miin ko nag, am na ñooñ seen xel fi mu toll dana tax ñu koy bëgg a deñ kumpa, bëgg a xam lan la, lan la lii ñuy gis daal fu ñu toll, wala lii ñuy dégg fu ñu toll, dañ koy jéem a bëgg a xamal seen bopp. Loolu ci nit ñi la, ci seeni xel, xel yi ñenn ci nit ñi seen xel foofu la toll. Moo tax ba kon lu ñaaw ñu war a moytu di ko siiwal, ndax bu dul li ciy juddoo diggante ki koy def ak Yàlla, muy ak sax daan yi ñu koy teg ci àddina sii ak ya koy nekk ëllëg, bu dul loolu sax yàq gi muy yàq ci société bi rek, bay woyofal gi mu fi woyofal lu ñaaw ak ñemeloo gi muy ñemeloo nit ñi lu ñaaw, loolu rek war naa tax ñu moytu ko. Léegi nag ab jullit ban taxawaay la war a taxaw ba bañ a bokk ci ñiy def lii, ba tax du bokk ci ñiy def lii, ñuy yàq der wala ñuy siiwal lu ñaaw? Bokk na ci bu dee ab xibaar la, ndax lu bari xibaar lay doon, xibaar bu ñuy wax, bu ko defee nit ñi di ko jokkalante, ku ko jël jotli ko keneen, loolu moo koy siiwal. Li ñu war a def ci wàllu xibaar mooy ku jotub xibaar, bala mu ko jottali keneen, na ko wérlu, na ko gëstu ba xam ne lu wér la ba noppi, ba xam ne lu wér la ba noppi. Waaye dégg dara rek daal di koy jottali, loolu bokkul ci li ab jullit war a doxe, bu fekkee bañ naa tàbbi ci di siiwal lu ñaaw. Lu mu dégg na njëkk a gëstu, wérlu ba xam ne lu sax la ba noppi. Bu noppee nag mu door a xool ndax nag Bi mu xamee ne sax na ba noppi nag, ndax da koy siiwal wala du ko siiwal? Waaye la war a jiitu moom mooy balam caa def lenn moom na wérlu, gëstu ba xam sax na wala déet. Loolu moo war a jiitu. Yàlla loolu la digle, daf ne bu leen xibaar dikkalee ci ku ngeen xamut, ku ngeen xamut ak wóoram ak wéram, na ngeen settantal. Bu leen gaawtu rek jël ko tax ngeen di def wala ngeen di wax lool, da ngeen koy rëccu ëllëg. Yaa ayuha alladina amanu in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qawman bi jahalatin fa tusbihu ala ma faaltum nadimin. Wax agsi ci yow rek nga daal di koy jële nañ ko waxee rek ba tax nga wax wala nga jëf lool, boo demee ba xam ne lii nga sukkandiku woon wérut, rëccu rek nga cay def. Yàlla nag di wax jullit ñi nañuy teey di settantal bala leena looloo dal, bala ñoo sukkandiku ci ab nettali buñ xamut ba noppi tax ñu jëf mbaa ñu wax lu leen di jural rëccu. Kon li njëkk ci loolu mooy kon di teey ak a settantal ak a wérlu bu ab nettali ñëwee wala ab xibaar. Ki nga xam ne lu mu dégg rek nettali ko, kooku yonente bi dane daanaka daal kooku waxkatu lu dul dëgg la, waxkatu lu dul dëgg. Koo xam ne lu mu dégg rek nettali, du gëstu ba xam dëgg la am du dëgg, kooka kon bu nettalee du dëgg moom it waxkatu lu dëgg la, ndax daa war a gëstu settantal ba xam li muy nett ndax dëgg la wala déet. Kafa bil mar'i kadiban an yuhaddisa bi kulli ma yasma, bi kulli ma samia. Koo xam ne lu mu dégg rek nettali ko, nee na loolu doy na sëkk sëkk wax lu dul dëgg. Kon nit du ne rek dama koo dégg rek kat. Am na ñoo xam ne jàpp ne ginnaaw nee nañ dama koo dégg rek, lu ci mën di xewet kam ko dégg moo koy yanu. Déedéet, yow mi ko jottali te amoo lu la leer ci ne lu wér la it, danga ci yanu, danga ci yanu, da nga yanu ci tasaare lu dul dëgg. Ndax bala ngaa tasaare mbir dangaa war a xam ne lu wér la, dangaa war a xam ne dëgg la. Waaye dégg rek tasaare, yonente bi naan kuy def noonu, loolu doy na sëkk sëkk wax lu dul dëgg. Leneen lu ab jullit war a def itam lu koy mën a musal ci di tasaare lu ñu wërta tasaare, xibaar yu wérut wala xibaar wala ndax lu ñaaw la, mooy muy rafet njort. Kuñ wax ci moom lu doon ab safaan, mu rafet njort, mu rafet ca njort, mooy bañ koo gëm rek, bañ koo gëm, bañ koo gëm naa kii daal dañuy wax rek, kii daal xam naa dañuy wax rek, waaye kii daal seentuuma ci moom loolu, seentuuma ci moom loolu, mooy mu rafet njort. Loolu la Yàlla wax ci mi nettali li ñu tuumaloon soxna Aysa. Daf na li ngeen waroon a def bu ngeen déggee ñu wax lu ñaaw ci jullit, ngeen rafet njort ci moom. Loolu ngeen waroon def. Lu teewoon ngeen def noonu, lu teewoon bi ngeen déggee tuuma jooju ngeen rafet njort ci seen moroomu jullit, bañ koo gëm, bañ koo gëm. Lawla id sami'tumuhu zanna almuminuuna walmuminaatu bi anfusihim xayran wa qaalu haada ifkum mubin. Lii daal xam naa dañ koo sos rek, waaye daal kii daal seentuuma ci moom loolu. Mooy rafet njort. Bu rafet njort ci moroomu jullitam, loolu dana ko musal ba lu dégg ñu wax ci moom ab safaan rek mu di ko jël moom it di ko nettaliwaat, du ko gëm sax, sàkkantumaa nag di ko nettaliwaat ak di ko tasaare ak di ko siiwal. Bi muy wax naan moom Yàlla it na ngeen di moytu njort, na ngeen di moytu njort wala lu bari ci njort. Loolu njortu, loolu safaan la, njortu safaan. Ndax njortu am na ci lool bàkkaar la, Yaa ayyuha alladina amanu jtanibu kathiran min azanni inna ba'da zanni ism. Kon kuñ njortuloo, kuñ moytuloo njort lu ñaaw, dañ koo rafetloo njort, dañ koo rafetloo njort. Leneen li it mooy li Yàlla digle nit di suturaal boppam, di suturaal moroomam. Yàlla loolu la digle, dafa digle ab jullit di suturaal boppam, di suturaal it moroomam. Jullit bu tënku ci loolu nag dana mën a mucc ci di tasaare wax ju, di tasaare lu ñaaw ak di tasaare lu wérut ak di yàq ab der. Bu dee suturaal boppam, di suturaal moroomam. Suturaal boppam, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na ku masa ñëw ci moom ne ko moom daal dafa moy, dafa njaaloo, dafa njaaloo, mu bëgg ñu teg ko àtte bi ci Yàlla wax. Yonente bi ku masaana def lu mel noonu day jéllale, day jéllale. Bu jéllalee nag moom mu dogu, mu dogu, donc loolu mënatuma ci dara, ndax àtte bi Yàlla, àtte bi Yàlla, ginnaaw ñëw nga nag dogu ne nañ la teg àtte bi Yàlla bi, dañ la koy teg. Waaye mas na koo teg kenn ba noppi nag, daan ne lu mel nii nag kuñ ko nattoot, Yàlla suturaal ko, na suturaal boppam. Kuñ nattooti lu mel nii, Yàlla suturaal ko, na suturaal boppam. Bu jégguloo Yàlla tuub, Yàlla dana ko jéggal. Ndax daan yooyu liñ ci jublu rek mooy mu dox diggante ak nit ñi di ko def. Dañuy bëgg daan yooyu ñu ciy teg di ko tege ci kanam mbooloo mi, dañuy bëgg ba ku gis daan yi li ko jur moom mu moytu ko. Waaye ginnaaw nag ka ko def moom kenn yëgu ko, bu tuuboon digganteem ak Yàlla rek, Yàlla mën na koo jéggal te du ñëw ci kanam mbooloo mi di weer boppam ci waxin, na xeetu weer la. Moo tax yonente bi nag lu mel nii kuñ ko nattoo, bu ko Yàlla suturaalee na suturaal boppam, jéggulu rek te bañ a ñëw. Waaye nag ku ñëw fii nag wax ba ñépp yëg ko nag, dañ koy teg li ñu war a teg. Ak xadis bi ñu waxoon léegi ci ku def ab safaan, Yàlla suturaal ko, moom mu jóge fa di ko nettaliwaat. Loolu tam ñàkk suturaal boppam la. Te Yàlla dafa digal nit ki muy suturaal boppam. Moo tax mu ne kii dul suturaal boppam nag, kooku moom Yàlla du ko jéggal, du ko baal bu tuubut. Tuub moom bu ko def Yàlla baal ko, waaye bu tuubut nag Yàlla du ko baal. Ki Yàlla suturaal nag mu nangoo suturaal boppam moom, kooku bu tuubut sax Yàlla mën na koo baal, mën na koo jéggal ci coobareem. Loolu mooy nit ki di suturaal boppam. Waaye nit ki di suturaal moroomam it, lu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu xiirtale la. Ndax dafa wax ne ku suturaal ab jullit, Yàlla dana ko suturaal àddina ak àllaaxira. Sutura nag mooy nëbbal nit, nëbbal nit lu mu bëggul ñu xam ko, nëbbal nit sikk, loolu mooy suturaal, mooy nëbbal nit sikk. Kon du ne ku xamal sikki nit da koy siiwal, waaye da koy suturaal. Bu ko suturaalee, Yàlla dana ko suturaal moom àddina ak àllaaxira. Suturaal ci àddina mooy, mën naa ne nun ñépp, nun ñépp, nun ñépp danañ di def lu nu bëggul nit ñi yëg ko. Kuy suturaale nag, Yàlla dana koy suturaal moom it, bala muy bañ nit ñi yëg ko, ñu bañ koo yëg. Àllaaxira moo ci raw. Sutura ak Yàlla àllaaxira it, àllaaxira moom ñépp a fay daje. Kuñ suturaalut day weere ci kanam ñépp, waaye kuy suturaale fii ci àddina, bu àllaaxira Yàlla dana ko suturaal. Yàlla mën na koo déey, mën na koo déey ay njuumteem, da koy déey, da koy déey ay njuumteem ba mu nangu ko. Mu ne ko nag, na ma la ko nëbbale woon ci àddina ba nit ñi xamuñ ko woon, fii itam noonu laa la koy nëbbale, dama la koy baal, dama la koy jéggal ba kenn du ci xam dara.
Loolu kon lu jara sabab lu la, te bokk na ci li koy sabab nag di suturaal nit ñi. Kuy suturaal nit ñi, Yàlla da koy suturaal. Am na nag ay biir yooyu nit mën na koo jàppe yàq der, wala mu jàppe ko siiwal lu ñaaw, te fekk doonu ko, doonuñ ko. Loolu la nu bëgg a mujje. Lu mel ne ku ñu tooñ, ku ñu tooñ, ku ñu tooñ, tooñ ga bu dee jëf ju ñaaw la it, moom buy boole sañ naa feeñal, sañ naa nettali jëf ju ñaaw jañ ko def. Loolu Yàlla ko wax ci Alquranul Karim. Yàlla dane wax ju ñaaw Yàlla bëggu ko, Yàlla bëggul wax ju ñaaw. Xanaa ku ñu tooñ, ku ñu tooñ muy boole di nettali lañ ko def, lu ñaaw lañ ko def. Kon foofa moytoo wax lu ñaaw warta yóbbe nit mu fa nga xam ne bu ko fa waxee fa lay saafarawoo, mu bañ ko faa wax. Mooy kiñ tooñ buy jàmbat, buy boole lu ñaaw lañ ko def wala lañ ko wax, sañ na ko waxaat moom, te loola nekkut ci moom, nekkut ci moom tasaare wax lu ñaaw wala siiwal lu ñaaw wala yàqub der. Loolu lenn la ci. Leneen li it mooy koo xam ne moom it dafa war a aar, dafa war a aar nit, aar nit, aar ko ci bakkanam wala ci alalam. Aar, da koy aar, day war a aar nit wala muy aar mbooloo mépp sax. Waaye lay tax mu mën a aar nit wala mu aar mbooloo mi mooy day wax ci nit kami aare, kami aare nit wala mu cay aare mbooloo mi, day wax ci moom lool. Bu du toon loola dañ naan daa yàq ab deram. Lu ne ci moom lu baaxut, day wax lu ne ci moom loo xam ne sikk la, nga xam ne bu du toon loola dañ naan daa yàqub der. Waaye bu dee lii tax nag du nekkat yàqub der. Loolu mooy li boroom xam-xami xadiis yi daan def. Ñiy nettali, ñi daan nettali, di nettali xadiis, boroom xam-xam yi dañ leen daan gëstu, di gëstu seeni mbir, di gëstu kenn ku ne ñuy gëstu mbiram, ndax ku wér la, ndax ku jub la, ndax ku mën a wattu la, ku mën a jàpp li ñuy dégg la, ndax ku munta wattu la. Yooyu yëpp dañ koy gëstu, di ko xam, di ko siiwal. Te buñ siiwalee ne ah, diw de waxkatu lu dul dëgg la, loolu dañ ko siiwal, waaye taxut ñu tudde ko yàq der. Ndax li tax ñu koy siiwal mooy dañuy aar diina ji, lañuy aar. Ndax buñ wonewut ñi dul wax dëgg, ñuy jële ci ñoom ay nettali yu wérut, boobaa day yàq ci diina ji. Kon buñ wonee ne kii du waxkatu dëgg, loolu day nuru yàq der, waaye foofa du tudd yàq der, ndax aar mbooloo mee tax, aar diina jee tax. Loolu misaal yi mën na cee bari lool. Ku bëgg a dugg ci nit koo xam ne xamu ko te yow nga xam ko, mu bëgg a jëflanteek moom te moom xamu ko waaye yow xam nga ko, mu laaj la loo xam ci moom, ndax mën na maa jëflanteek moom. Boo xamee ci moom ab safaan, danga ko koy wax, te du yàq ab der boobaa, waaye aar ko la. Da ngay aar sa mbokkum jullit, ndax boo ko waxut la nga xam ci moom cib safaan, bu ca duggee loru ca, yow bokk nga ci ñi ko mënoon a xettali te xettali woo ko. Kon loolu da nga koo xettali. Ku nar a dugg ci nit te xamu ko, yow nga xam ca lool, bu ca duggee mën na caa loroo, nga wax ko ko, wax gi nga ko koy wax du tudd yàqu der, waaye xettali sa mbokkum jullit wala aar sa mbokkum jullit ci lay dugg. Kon yooyu itam Jar na di teqale ba léeg-léeg ñu wax ci nit, loolu day nuru yàqub der, waaye fekk du yàqub der, ndax la tax ñu wax ca moo tax, la tax ñu wax ca moo waral nekkut yàqub der. Day nekk kuy jàmbat di boole, wala mu doon kuy aar nit, wala sax di aar mbooloo mépp, wala sax di aar diine ji ci boppam. Waaye daal kon siiwal lu ñaaw, ni nu ko waxee, lu jara moytu la, ndax li ci ëpp ci loram te gën cee jege mooy ni muy taxe ba nit ñi ñeme lu ñaaw, waaye fal lu ñaaw. Jamono jii nag, loo xam ne xëy na ci tubaab yi la jóge, waaye am ñu bari ñu leen ci topp. Ñoom ci seen gëm-gëm ñoom ak seen gisinu àddina, dañoo jàpp ne nit daal daa war di wax, daa war di wax. Kuy def lu ñaaw dañ ko war a siiwal. Ci seen xalaat ñoom, siiwal gi mooy tax mu bàyyi. Fii da ngay déglu ci rajo yi ñoo xam ne seen yitte yépp daanaka mooy di wax naan nañ bàyyi nëpp nëppal yi ñuy nëpp nëppal liy xew ci kër yi, nañ koy wax, lu am nañ ko wax ci rajo yi, nañ ko wax ci nangam nag siiw. Loolu nag léeg-léeg siiwal dara dana baax, ndax bu dee nekk saafara, bu dee nekk saafara, siiwal lu ñaaw mën naa baax bu dee nekk saafara. Boobaa day dugg ci li ñu waxoon léegi, da ngay aar mbooloo mi wala ngay aar ak nit. Waaye nag bu dul nekk saafara nag, ne rek daal dañoo war a wax rek, dañoo war di siiwal, dañoo war di wax, nañ bàyyi maslaam, nañ bàyyi nëpp nëppal yi, te ñu koy wax xamuñ loolu lu muy firi daanaka. Loolu moom ak yàq lay jur boobaa. Bu dee ku ne lu xew lu ne mu génn wax ko, te mi ngi am fi mu ne nii, ñu bokk ñuy sëy, wala nit ak doomam, wala ay xarit, lu xew seen diggante rek ñu dem ca rajo yi wax ko. Bu ko defee bu waxee kay ñëw tontu moom it, nit ñi dugg ci ñoom itam ñeme Yàlla, ku nekk di ci wax. Yooyu mooy siiwal lu ñaaw loo xam ne siiwal ga lenn njariñ nekku ci, lenn lu muy saafara, du saafara dara, du aar kenn, du xettali kenn, yàq rek lay def. Loolu sëñ Cheikh moom laa ne woon manees na ko tàmbalee waxtaan xëy na mu jëm ci yàq ab der ak siiwal lu ñaaw ak nag yàq yi ci juddoo ak lor yi ci juddoo, di dellu ci ki koy def, di dellu itam nag ci mbooloo mi mu nekk, muy société bi ci boppam. Maa ngi jéggulu ñëpp. Wasalaamullahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatu.
Sëriñ Cheikhouna, waxtaan wi am na solo lool, leer na, yaatu na, matale na it. Ñoo ngi leen ciy sant bu baax a baax. Mu doon tomb boo xamante ni ci anam gu gàtt leeral na rek lan mooy yàq der ak lan mooy tasaare aw ñaawteef. Ñaar yépp benn bu nekk wax na mooy lan, joxe ci ay xeet yoo xamante ne amaana nit ki xam ko, amaana mu ñàkk koo xam, waaye mi ngi am ci biir askan bi. Bi mu ci jógee it mu wax lan lay jur, lan lay jural nit ki ak lan lay jural askan wi. Nit ki moom gàtt gàtt su fekkee ne dafa dugg ci lii ñuy wax yàq der ak tasaare lu ñaaw, ca charte yom wax ci jeexital bi amu ci, lu gàtt gàtt bàkkaar dana ci juddoo bu dee jullit, merom Yàlla dana ci juddoo, sore la ko yërmandeem, mbugalam àdduna mën na cee juddoo, mbugalam alaaxira mën na cee juddoo. Loolu nag jëf ju muy am lu mat a moytandiku la, nga xam ne daanu àdduna bi mën naa bañ a yàq dara ca daan bi Yàlla teg nit ki alaaxira. Doon na doy sëkk rek ñu ne day sorele nit ki yërmande Yàlla. Luy tax a sore yërmande Yàlla rek, daray àdduna jaru ko, dara ci àdduna jaru ko. Sëriñ Saliou Mbacke radiyallahu anhu daana wax ni Yàlla ku ko fàtte rek yërmandeem a tax, waaye su ko soobee Danga ko fàttaliku ci dootoo ko fàtte ba mukk. Kon lépp luy tax Yàlla sorale la yërmandeem, kon war nañ koo xoolaat. Mu wax it ci ban taxawaay la ci jullit bi war a am. Wax ni dégg ni dégg tell rek ni ak matt gu damm la, jullit warta doxe noonu. Roy ba roy lu mëtta roy it, jullit warta doxe noonu. Rafet njort, jullit da ko war a gànnaayoo fu mu toll ci mbokkam doomu aadamaam, rawatina mbokk jullitam. Suturaal boppam, suturaal ay mbokkam, mbokki doomu aadamaam yi, jullit da ko war a gànnaayoo. Ndax sutura Yàllaa ko wàcce ci kaw suuf, ñu war di ko jëfandikoo. Ca lii mu doon waxtaane day dàqonteeg sutura, ndax loolu wuññi suturas nit ki la, rawatina bu fekkee ne nit ki ci boppam moo tànn wuññi suturas boppam. Ndegam Yàlla def na ku suturaal ab jullit ma suturaal ko. Kon lii aw yoon la ngir ñu moytandiku ko, ngir Yàlla am sutura sunu borom. Mu wax it ay li ñuy tudde ay cas, maanaam ay tolluwaay yoo xam ne moom daanaka dafay xaw a doon lu war, gis koy maye, gis koy nangu, gis koy mën a comprendre bu baax. Te mooy su fekkee ne kaaraange askan wi da cee aju, wala kaaraange doomu aadama ak loraangam, su fekkee ne joxoo ko xabaar boobu, bu boobaa diis na ko mën a nangu. Waaye lu ci ëpp ci kaay yi, yéene ju rafet moo koy lal, yéene ju rafet moo koy lal. Bokkut ak yeneen tolluwaay yoo xamante ne yéene ju ñaaw a koy lal, wala wut koomu àdduna. Te loolu lu ci bari la lool fu nekk nii. Mu doon tomb boo xam ni wax gi moo gën a yomb saafara gi fu mu nekk nii, ndax jamono foofu la toll. Ndax dafa am ay baat yu ñuy jëfandikoo, muy li ñuy wax ay liberté, xorriyaat, ay sañ-sañ yoo xamante ni ay réewu àdduna bi fu mu ne dañ koy jëfandikoo ba noppi wutal ko maanaa. Maanaa moomu nag léeg-léeg dafay dàqonteeg gëm-gëmu jullit bi. Liberté boobu ñuy wax bokk na ci li gën a tasaare yi ginnaaw jumtukaay yu xew yi, internet beeg ay rajo yeeg télévision yeeg yu mel noonu. Waaye liberté bi ko lal, bi nga xamante ni ci turu liberté la ñuy doxee ci yooyu, loolu gën na koo gën a jafeel ba saafara ko jafe lool. Ndax ñoom it ay kuréel lañu doon yu am doole yoo xam ne kenn koo ci laal ay mbokkam ñëw sotle la, ci lépp ci turu liberté lañ koy kii. Yemuñ ci loolu, dafa am sax ay journaux, benn presse boo xamante ni ci yooyu lay spécialisé wu. Moom du wax ci lu dul loolu, ay faits divers, ay wax yu ñaaw ci ay nit, ay njiit, ay kilifa, ay muqaddasaat, ay barab, yooyu rek lay tànn di ca wax lu ko soob. Te loolu xeetu presse la boo xamante ne fu ne dafa am ci àdduna bi. Ñooñu doon ñu am doole ba saa buñ génnee yu waxee lu mel noonu ci turu am sañ-sañu wax ca, bu aw askan wala aw xeet jógee, àdduna bépp dañ leen di sam. Ci at yi weesu gis nañ li xewoon France ba njiiti réew yi sax amoon demoon fa ci kàddu yu njëkkati woon. Te loolu lu bari dafay faral di am ci at yu mujj yi, jëmale ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy kon leader d'opinion yi, njiit yi, kilifa yi, barab yi ñëpp yi wormaal, yu ci bari journaux yu mel noonu ñoom dañ koy ciblé di ca wax ngir jaay, di sa wax tamit ngir màbbu aw xeet, yàq seen der, tilimal ko ba kenn duutu leen ñeme wala kenn duutu nangoo jëflanteeg ñoom. Yooyu dafa doy waar ba nga xamante ne fu mu nekk nii ak àdduna bi lobby yi am tax na neexatut a lijjanti. Man nga nag fu mu ne di wax waxi diine, di leeral, di tawiya, amaana Yàlla gindi ci ay nit. Waaye nii àdduna bi doxe fu mu nekk nii moom doy na waar trop. Am ay nit ñu koy jëfandikoo ngir jàpp ne dañoo bokk ci li ñuy wax société civile, maanaam ñoom duñ ay politiciens, waaye ci askan wi lañ bokk, te dañoo war a xeexal askan wi, di jëfandikoo yu mel nii muy seen jumtukaayu xeex. Loolu fu nekk ni ñiy seetaan YouTube bi, internet bi, ñi ci dugg ñépp gis nañ ay jëmm yoo xam ne tur wañ am ci wax ju ñaaw lañ ko jële. Yàq der, saaga fa mu gën a ñaawe tur wiñ am ba mujj léegi saa boo nee diw sàngam, réew mi ñépp xam ko, ci lu mel nii lañ ko jëlee. Te moo ne ay doomi jullit la ñuy wax, ñu ci bari ci ñoom ay doomi jullit lañ. Am na ñu ci jàpp indi leen, am na ñoo xamante ni jamono yii ñuy wax ñu ngi leen di rëbb pour indi leen. Ci loolu mooy ci réew mi, waaye ci yeneen réew lañ koy defee, ca foofu ñoom duñ ko jàppe sax problème. Loolu it lu mat a xool la. Buñ demee ba am réew it ay njiitam nga mën a wax ni diw sàngam mii saaga moo ko jox poste bi ak làmmiñ wu ñaaw. Ñun ñëpp fàttaliku nañ ci at yii weesu jëmm joo xam ne bitim réew la nekkoon, ay bis gi dana ci génne aw waxtaan, benn bi ci français lay doon, benn bi ci wolof. Lu mu xam ci wax ju ñaaw da ko cay wax, te kooku léegi fu mu ne ci ñi ñu jiite la. Am réew bu eggee foofu mooy ni mi ngi ci mbartal moo xamante ni buñ ko téyewul kàmbu gëm jëm kenn dutu ko ci mën a génn. Dem ba suñuy njiit askan wi di nangu ña leen di jiite yoon wa ñuy jaar ngir egg ca poste ba doon yoonu kàddu yu ñaaw, dafay daal di doy waar. Xamees nañ nit jiite la, yi dox sa digg ak moom mooy li ngeen bokk ak lim ko dénk mu war la ko yoreel, rafetal saw nekk, yéwénal saw dundiin, yéwénal sa kaaraange ak yeneen say fajal la say aajo, ndax dañ ko jox sañ-sañ. Lu aju ca yoreen wa mënees na caa wax xëy na, waaye nag weesu ko fa di wax ci ak njabootam, aw dundiinam ci biir njaboot gi, loolu dafay mel ne amut relation lool ak la taxoon ñu tànn kooka. Kon loolu it war na koo xàmmee, bu ñu nit jiitee, saa bu ñuy wax ca moom nañ wax ca la ñu booleeg moom, te mooy lañ ko dénk mu war ñu ko yoral. Bu ca sikk amee wala ñu ragal ne buñ ko bàyyee ci doxeen wi sikk dana ca am, bu boobaa war nañ caa mën a wax. Bu boobaa liberté dana ci dugg, démocratie bi ñuy wax mën na caa dugg. Waaye nag ni fa ñukk loola di luñtu aw dundiinu biir néegam, biir këram, loolu yéene ju ñaaw ak yàq yaakaar nañ ne moo koy lal. Loolu it dana tax mu gën a compliqué. Jamono ji dégg ngeen ñi ñuy wax ay blogueur, ñoo xam ne seen métier mépp mooy nekk ci internet bi, seen liggéey bépp ci la aju. Néew ma blogueur yépp dañuy yàq der, waxuma loolu, waaye nag bari na ci ñoo xam ne ñoom it maar day taal yàq der moo am na ci. Ci loolu fu mu ne métier mu bees la, ab liggéey bu bees. Yow daal ci sa ordinateur ngay tim wala sa téléphone, yor sa internet connexion sa néeg di tasaare. Am na ñoo xam ne dañ koy jëfandikoo ngir def règlement de compte, dañuy wax règlement de compte, maanaam fayonte wala weñ loxo nit ki am ci moom dara, nga amal ko ab secret ni ko boo defut nàngam danaa ko wàcce ci internet bi, ngir mu suturaal boppam, aar boppam, dana tax loo ko laaj mu jox la ko. Te loolu fu mu ne ci réew mi am na. Tey rek bi may gëstu ci lii laataa ñuy ñëw, maa ngi gis fii ci diiwaanu Njaareem bi ci tribunal bi fu nekk ni ñaari way sëy, maanaam ñaari wujj, kenn ki dafa am photo yu wujj wa ca des fu mu defee yaramu neen da ko wàcce ci internet bi. Ba tax fu mu nañ commissariat bu Touba bii lañ leen di dégloo fu mu nekk nii, defeere leen. Xoolal ma jëf jooju, loolu lu ko lal yéene ju ñaaw. Fexe nga ba am aw yaramu neenam wàcce ko ci internet bi, àddina bépp di ko gis. Ci yéen a bokk fu ngeen di liggéeyale Yàlla, ndax ay wujj ngeen.
Loolu it góor ñi ñu ngi koy def kilifa yi, di ko def njiit ñi, maanaam xale yi wala nit ñi, ñi waram yéene yu ñaaw yi ñu ngi koy def kilifa yi, di ko def njiit yi, muy li ñuy tudde chantage. Chantage fexe daal ba déy ko loo xamante ni dana xam ne yow xam nga ko ci ay secret, te bu amut benn taxawaay bi ci yow danga ko weer, te daray àdduna jëralu ko ko. Xoolal ma alal jooju ngay lekk ci kooku. Kon àdduna bi lëj na lëj goo xamante ne tomb yu mel nii dana jar di ko waxtaane, di leeral it liberté boobu ñuy wax, ndax it nit ki Yàllaa ko bind mu libre, waaye liberté boobu lañu war a jàngal tamit xale yi mooy lan. Ab jullit liberté mi ngi yem ci biir ndigal yi, waaye liberté am wurta génn daairatul awamir wa daairatul mubaaxaat. Liberté jullit wurta génn rëdd wiñ ko rëddal ci li ko diine may. Bu naree génn rëdd woowu, liberté amatu fa. Yooyu it dana baax ñu di ko leeral ndaw ñi, ñu di ko waxtaane, ndax su dul loolu liberté dañ koy jox maanaa mu dëppoowut ak suñ diine, maanaa moo xam dañ koo jëggaani. Te liberté dafa war a topp barab bi, war a topp aada yi ak cosaan yi ak culture yi. Yooyu yëpp da cee war a am, dañ cee war a bàyyi wàlla xel. Lan la ma sama liberté may ni ko ab jullit, ni ko taalibe, sama aada ak sama cosaan lan la ma may ak lan la ma mayut? Yooyu dana baax ñu di ko faral di waxtaanee. Su dul loolu jëggaani danañu yóbbu loo xamante ni musiba lay doon. Professionnel yi, muy journaliste yeeg ñépp it, ñooñu en tant que jullit, ndax da ngaa war a jiital sa pas-pasu diine wala da ngaa war a jiital sa liberté? Loolu it tànn la. Nit ki mooy tànn ndax sama pas-pas lay jiital ci lépp lu may def, natt ko ca, wala liberté ci déggiinu wi ñu jëggaani. Ku tànn yow am responsabilité, waaye na nga xam ne liberté boobu muy wax dafay ànd ak responsabilité. Sañ-sañ dafay ànd ak tamit nag responsabilité, maanaam nga xam ne am na loo sañ, am na it loo sañu. Yooyu dana baax ñu di ko bàyyi xel. Kon daal tomb la boo xamante ni dafay nuru ci kaw nii lu simple boo ko traité ci wàllu diine nii, waaye buñ ko gënee càmbar danañ gën a xam ne gën naa compliqué jamono jii, ndax jamono ji dundin wi ci boppam moo doy waar, moo doy waar lool. Dafa simple tut, melatut na meloon bu njëkk. Sa biir kër ki ngay toogal daanaka dara leeru la ci naka la toogeek yow, ndax mi ngi enregistré wala mi ngi filmé wala nangam. Te jumtukaay yi egg na foo xam ne léegi mën nañ laa filmé te doo gis li lay filmé, mën nañ enregistré te doo xam ni ñu ngi lay enregistré. Yooyu yépp nag dafay wane ne egg nañ ci dund gi foo xam ne ku demul àllarbay Muusaa da nga dem dimanche Firawna. Maanaam ku jubut ngir ragal Yàlla it war ngaa jub ngir ragal tolluwaayu jamono. Ku jubut ngir ragal Yàlla war ngaa jub lu bon bon ngir mucc ci tolluwaayu jamono. Kon tomb la bu am solo boo xamante ni waa Akademiyatu Minanil Baaqil Xadim tànnoon na ko tey jox ko Serigne Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud, mu joxe ko ci anam bu rafet. Macha Allah, sëriñ bi jërëjëf ci joxeen wi, am na solo lool. Kon am na ñoo xamante ne danañ leen jox ñu yëkkati fi kàddu wax ci seen xalaat, ca mooy Alxaaji Fallou Niang Kunta ak Sëriñ Mouhamad Lo inspecteur. Ñoom ñaar lañ fas yéene jox ñu yëkkati fi kàddu bala ñoo yëkkati jotaay bi.
Waaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñu ngi sant ci ziyaar yiitu ci ziyaar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha, ñaan suñ boroom defal ko xéewal ak mucc, guddal fanam te wéral ko ba naal yi ma àggale ko ñu ànd ko ñoom am naal yeneen. Di sant waa Académie Minane ci jéego yu rafet yi ñuy séqi. Di sant suñu Seexuna mi doon def waxtaan wu leer wi te am njariñ ak mbooleem ñu ngi ko seqal, suñu Cheikh Mbacke Ñang ak Cheikh Muxtaar. Di sant mbooleem tam yépp. Gannaaw loolu liñ ci wax xëy na du bari, ay seetlu rek la ci Am solo waxtaan wi, te muy loo xam ne am na ay jeexiit yu yàq der di def. Am na nit ñoo xam ne seen àdduna yàqu na, seen ak njaboot, seen àdduna yàqu na, te dara sosu ko lu may yàq der. Lu mel ni li sëñ bi doon wax ci junj ci lu mel ne xasful muhsana, tuumaal nit ci jàdd yoon. Am na ñoo xam ne tuuma jooju def nañ leen ko, wane ne dañoo jalgate, am lu ca juddoo, kooka addunaam dana yàqu. Te ndax ka koy def di ko siiwal ñaare du am du ko leer. Te tuumaal nit ci jàdd yoon te mooy njaalo, mbir mu garaaw a garaaw la, ndax ni nga yàq deram te amoo ci loo wóor, yàq der gi du yam ci moom, waaye ak njabootam yàqaale nga leen. Dana xew léeg-léeg nit takk soxna, am ak moom ab diir bu gàtt, bàyyi ko fa, mu am gone gannaawam, ñu bëgg a dàq doom ja ci loo xam ne du firnde yu wéer. Te ndax yaakaar naa ne boo laajee ñoom Sëñ Muntaxa, ñoom ñii toog, ëmb war naa mën a dem ci fuqahaa yi ba ñeenti at ñu ngi koy wax. C'est-à-dire que ëmb mën naa yàgg, doom door juddu. Kon am na ci loo xam ne dàq ci ëmb te jaaru leen fa nga war a jaar, muy Sëñ Seex naa li wax nii, te mooy li'aan ngir rëbbonte, jaaruñu fa, xëy xëy ne du moom rek, yomb na bu ëpp. Yàq nga darab, yàq nga addunaam, te la ca sosoo si addunaam yàqu na. Lu mel noonu lu mat a bàyyee xel la. Wala nit koo xam ne dañuy yàq addunaam ci ne kii kat baayam daa xees, wala baayam daa gudd, wala daa nàngam, te moom daa ñuul, wala daa gàtt, wala daa nàngam. Loolu lim yàq kenn xamul doon. Kii ni mel ak gàttaayam bi, kii ak njoolaayam bi, kii ak nàngam. Loolu du sukkandiku, waaye bu ñuy sukkandi ngir dàq nit ci baayam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nit ñëw na fi moom bëgg a dàq doomam ndax dafa xonq, doom ji ñuul, mu jaaxle di ko wax lu tax mu am di doom ji ñuul ji. Mu ne ko ndax am nga giléem? Mu ne ko waaw. Mu ne ko nu mel? Mu ne ko dañoo xonq. Mu ne ko am ndax am na yi pinti pante? Mu ne ko waaw. Mu ne ko fu ñu ko jëlee, fu ñu ko jëlee? Mu ne mën naa am da koo doon. Kon doom ji ñuul baayam xees, wala mu gàtt baayam gudd, loolu teewul baayam jur ko, ndax mën na koo jële feneen ci ndono. Kon tuuma yu mel noonu yu bon yooyu, yàq der yooyu, yu mat a téye la. Ak nit koo xam ne baayam dafi nekk ba jóge fi, dàqut ak njureelam, yow nga bëgg koo dindi ci askanam. Loolu ak tooñ ak yàq der mënu nga xam ne kooku moom addunam day faw day yàqu. Ndax booy séddale miraas ñu teew nga ne kii kat nàngam te baayam génnewu ko ci, nga yow nga bëgg caa génne, xam ne kooku àdduna moom boo ko waxee, yàq nga àddunam, te lu soo ci moom yàq àddunam yàqu na, te loolu bari na fi lool. Kon yu mel noonu ci yàq yu ñu war a bàyyi xel la te di ko moytandiku, ndax dégg nañ sëñ Seexuna mbugal yi ci sëñ Tuubaa, sëñ mag bi, suñ borom teg ak rëbb gi ci nekk ak yu bare bare yoo xam ne teg nañ ko ci. Ba ca seen mooy léeg-léeg nit dana ñëw ci béréb nekk fa ku tumuraank, maanaam kuñ xamut, ñu daal di ko tuumaal, jiiñ ko mbir. Xam nga dañu naan, ah, moom ko dañ koy tooñ, waaye lu ci bari dañ koy tooñ dëgg la, ndax dañ koy tuumaal du dëgg, amut, dañ koo xamul rek ñu dëkkale ko fu mu dëkkul. Ñu baree bare seen àdduna yàqu na ngir fañ nekk dañ leen faa xamut, ñàkk a xam gi ne ñàkk a xam, ñu dëkkale leen fuñ dëkkut, naan dañ koy tooñ. Loola law foo jaar ñaan, ah, di ko dañuy wax ci moom dara, di ko dañ koy joxoñ, te fekk dara du amu ca. Bari nañu seen der yàqu, seen àdduna yàqu, fañ nekk ñu ber leen, te dara warul ko lu may nekk fa nit ku tumuraanke kuñ xamut, dugg ci seen biir, ñu dëkkale ko fu dëkkul. Muy doy waar yoo xam ne ni mi ngi xew ci société bi, te lu ñu war a mën a saafara la te bàyyi ko, ndax yi ci suñ borom digee ci ay mbugal ak yu demee noonu dafa ëpp. Li wax sëñ Seex naa wax nañ ci wàllu i'laam bi, loolu fi ne lu bon daa mujj yàgg mu mel ni mooy lu baax fi ne. Lenn luñ rusa wax amut. Loolu nag day mujj yàgg, ni mu ko waxee rek, li nga xam ne mooy lu bon, nopp yi ak xel dañ koy mu yàgg miin ba mu jëm ci sax jëfe ko te duñ ko tey. Loolu nag mbir la moo xam ne Defe naa ne war na see jóg te kenn ku ci nekk xam ne ab jullit nga, am na la Yàlla sant ci boo waree tasal xibaar nga saytu ko comme ni ko waxee ba noppi. Waaye fi ne li xew lu baax li daa mel ni duñ ko bëgg a wax, ab safaan rek la ñuy wax. Doy na ci misaal fu mel ni suñu dëkk bii, war ma ji fi nekkoon ak ni meloon, waaye dafa mel ni nit ñi dañuy yàkkamte dégg ab safaan ba siiwal ko. Mooy li fi xew ci lu baax de kenn xamuñ toll. Ci wàll goo fëgg nag lu baax rek a fi nekk, bari lool, ñu mën cee roy, mën cee def lépp. Bu dee nit ku baax bari na fi, bu dee jëf yu baax bari na fi, lu mën di doon bari na fi lool. Waaye néewaana lu baax xew fi ñu siiwal ko nañ ko war a siiwalee. Déedéet, moom kay li ñuy def mooy yàkkamte am ab safaan ba siiwal ko. Loolu nag mooy ne àdduna si dafa dox am fu mu jëm, muy si Seex daan juñu léegi, mooy fexe ba li fi baaxoon ñu nëbb ko, mbaax dootu amati, ñépp jikko yeeg lépp yàqu. Foofu lañ dox jëm, ba tax na am na ñoo xam ne seen àdduna sépp mooy loolu, mooy yàq rek. Fu ñu gis foo xam ne lu baax a nga fay tàkk, bala ñoo am jàmm fay ko. Kon fii nga xam ne yaakaar la, booy dund yaakaar ko, booy faatu yaakaar ko, am na lu fi nekk loo xam ne gaañi bala ñoo am jàmm, loolee teraanga jooje ak yiw googee ak sell googee ñu dindi ko, mooy doxinu gaa yi ñu ci jëm. Léegi nag kon ki fi nekk moo war a am xel, kilifa gi fi dund moom am xel, xam ne lu baree bare soppiku na, te li ko soppi mooy lu mel noonu. Média bi seen lépp te daa am ñu nekk seen gannaaw, te dëkk yu mel nii nga xam ne lislaam a ngi fay boy, lu baax a ngi fay boy, arrangé wu leen. Kon yàlla nañ Yàlla dimbale te musuñ ci aw ay te teg ñu ci yoonu siraatal mustaqim. Dafa mel ne waxtu wi xaw naa xocc, moo tax ñoo ngi jéglu lu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñi toog ci jotaay bi yëpp, di leen siyaar ci weeru tedd wi, di jiital ci nuyu bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fi nekkal Serigne Touba, di ñaan Yàlla may ko mu yàgg fi te yàgg bu ànd wér. Di siyaare, di nuyu Serigne Cheikh Mbacké ci jotaay bi, Serigne Mountakha Moustapha Mor Pakala, Serigne Moustapha Moussa ak kilifa yi fi toog yépp. Fas yéene barkeeloo ñaari baat rek ci waxtaan bi ngir jëfe ndigal, waaye daanaka ni ko sëñ Cheikhouna Mbacké indee, sëñ Cheikh Mbacké Ñang leerale ko ak kàddu yi ci sëñ Fallou Ñang teg, wax dëgg Yàlla mbir mi leer na nañ. Te dafa tolloo nag, xëy na dafay thème boo xam ne thème bu am solo la, bu jar a bàyyi xel, ndax siiw gi mu siiw ak tasaaroo gi mu tasaaroo léegi ak doole gi mu am, te li ko waral xëy na jikko yi sax niñ meloon xëy na la ñu mel ba tey, waaye jumtukaay yi ñu koy siiwali moom moo yokk léegi ba jéggi dayoo. Maanaam siiwal lu bon, lu safaan dafa yomb, dafa yomb léegi, dafa yomb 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 ba nga xam ne day dem ba mujj yàgg, rawatina gone yi ak ndaw yi, li nga xam ne lu baaxul la dafay fees seen bët, ñu miin koo gis ba dañ koy miis. Loolu mooy danger, loolu mooy li yéeme ci mbir mi, ndax yomb yomb tasaare gi moo yomb fi nekk nii, mooy li ñuy wax réseaux sociaux. Nga xam ne léegi bu njëkk ba soo mosaan wax ak tojaange, ñenn ca ci barab ba nga ko waxee, jataay ba nga ko waxee rek ñoo koy yëg, ñoo koy xam, wala lu néew lay génn, ndax booba bu dee rajo wala télévision itam dana néew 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 goo xam ne yegg sa dafay jafe. Léegi nag daanaka koo gis muy dem rek média la, ab média la. Nit koo gis muy dem rek ab télévision la. Boo yoree sa smart, sa téléphone mbaa nga yor sa tablette, yow ab télévision la. Mën ngaa siiwal lu la neex ci lu bon. Loolu nag moo tax il faut ñu jóg ci, il faut que société bii jóg ci. Bi sëñ Mbàkke, Cheikh Mbàkke ña ngi di commentaire bo leeral laale na, dafay dem ba nga xam ne ay kilifa ñoo koy def, mujj gi kilifa yooyu nekk suñ kanam, nekk ay kilifa, te day mel ni du woon ñoom. Te moo ne fii ñu toog nii tey daanaka lu mel noonu moo leen fi indi. Doy na waar. Jamono ji dem na ba nga xam ne lu yéeme itam da ciy am, Mooy siiwal li gi ñuy wax ay ñaawteef ak yàq der gi. Yow yaa yàq sa deru bopp, ndax yaay làqu ci sa barab, def sa lu solu safaan, nataal ko, nataalal ko sa bopp, firndeelal ko sa bopp, def lépp sa bopp, mu nga sàggan ba mu dal ci yeneen i loxo, loxo yooyu siiwal ko, nga wàññee ko yow di ko porter plainte, ngeen dem ci tribunal ba ni fang ngeen ñaar ñëpp, te yow mii yaa ko photo sa bopp, yaa ko nataalal sa bopp, yaa ko def. Kon loolu doy na waar trop. Ba tax na kon léegi nag ana lu ñuy def? Bu fekkente ni kilifa yi ñoo jiite loolu, bu fekkente ni dafa am ay doole, ay borom doole yoo xam dañu ne ci réew mi di défendre loolu, di ko sàmm, di leen layal, di leen may doole, kon ana nu ñuy def? Loolu daal moo tax moom man jàpp naa ni képp koo xam ne kii yar ak jàngale mooy sa cër, moom ab liggéey boobu, ab liggéey, ndax nii réseaux sociaux mel, nii jikko yi mel, day gën di jëm kanam rek. Saafara si du lenn nag lu dul yar ak jàngale. Kon daal loolu man laa ci bëggoon a indi, di ñaan nag Yàlla ci darajay Serigne Touba, ndax yar ak jàngale boobu fii ñu toll nii ci jamono yaakaaruñu ci kenn ku mooy Serigne Mouhamadou Mountakha mii. Di ñaan Yàlla projet bii mu lal te yar ak jàngale rek ak fànq lii ñuy waxtaane rek tax koo jóg, Yàlla Yàlla may ko ba mu yeggale ko ba teg ci yeneen ak yeneen ak yeneen ci darajay Serigne Touba te ñu ànd ko moom. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin. Sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a rafet, di leen siyaare ci weeru tedd bi ñu nekk di shahru Ramadan mubarak, di ñaan sunu Borom tabaraka wa taala nangul ñu te fulal ñu jaamu Yàlla yi ci def yépp. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ñaan sunu Borom sàmm ko, dëgëral ko ba li mu yéene liggéeyal islam yépp mu liggéeyal ko. Di nuyu bu baax Sëriñ Cheikhul Khadim mi nga xamante ne bi moo jiite académie bi, ak Sëriñ Mountakha Bakala ak mboolem kilifa yi teew ci jotaay bi. Di jëfe ndigal rek ne waxtaan bi moom mat na sëkk ci Sëriñ Cheikhouna mi ko doon taxawee ak Sëriñ Cheikh Mbacke Ñang ak ñambaas yi nga xamante ne bi mbokk yi def nañ ko ci. Leeral na nañ ñi, waaye xanaa ndigal la ñuy jox ngir ñu sànni ci kàddu rek, waaye la waxtaan bi moom mat na sëkk. Muy waxtaan wu am solo woo xamante ne bi lu jar di waxtaane la, ndax thème bi muy yàq deru nit ñi, deru nit ki te mooy honneur am, dafa nekk lu am solo loo xamante ne bi lislaam daf koo bàyyi xel lool. Ku diglu waxtaan bi, diglu aaya yu bari yi nga xam ne Sëriñ Seexuna tudd na ko ci suuratu Nuur, te sunu Borom di ca nettali ña nga xamante ne bi ñoo doon yàq deru Sayyidatuna Aïcha, ak lam ca leeral ci taxawaay bu jullit war a am ci bu xibaar bu mel noonu ñëwee. Loolu la muy firndeel mooy lislaam aar deru nit ñi lu ko ñor la. Moo tax ci jubluwaayu sharia buñ ko xoolee, ñenn ñi ne juróom la, ñu ne juróom benn, daf cee bokk sàmm deru nit ñi. Gannaaw bu sàmm bakkan ñëwee, sàmm diine ñëw, sàmm deru nit ñi dafay bokk ci li nga xamante ne bi moo tax a jóg lislaam. Loolu kon day wane ne deru nit ki, honneur am lu am solo la ci moom, lu ñu war a bàyyi xel la. Kon bu ñu demee ba jëmmi jamono ay nit di ko foyee, di ko bañ a jox gëdd bi ñu ko war a jox, loola la muy firi mooy ñi ngi ci jamono bu doy waar. Loola nag bokk na ci li koy sabab ci nit ñi di yàq seen deru moroom, bokk na ci lay sabab mooy ñàkk gëm, gëm gu dëgër. Ndax nit ki bu fekkee gëm na Yàlla gëm gu dëgër, gëm li Yàlla farataal ci moom, gëm Alxuraan ji mu wàccee ci moom, war nay jëfandikoo ndigali Yàlla yi, te bokk na ci ndigali Yàlla yi mooy ñuy sàmm deru nit ñi. Kon da ngay gis ne bokk na ci sabab yi tax nit ñi di yàq seen deru moroom, seen ngëm gu doyadi moo tax. Ndax doomu aadama bi bu ak ngëmam dëgëree, Rëbboo yi Yàlla wax ci ku yàq der, bu ko déggee loola dana tax bu demee ba nar koo def mu mën koo moytu bu baax a baax a baax. Kon laaj nañu jàngalaat nit ñi, defaraat seen pas-pas ba ñu xam mbir mu ci nekk la ci Yàlla tëkkoo, ñu xam danger ba ci nekk, ba ko nar a def sa xel dem ca loolu nga moytu ko. Bokk na ci li tax nit ñi tamit di yàq seen deru moroom, juñu nañ ko ci biir waxtaan wi, mooy ñu bari ci ñi koy def mooy bëgg a siiw moo tax léegi. Ndax bu ñu nekkee ci jamono joo xamante ni jumtukaay yi tax nga siiw dañoo bari, te ñu bari ci biir jumtukaay yooyu lañ cay wër mooy li tumuraanke ak yi gën a ñaaw. Bu boobaa ñi bëgg a fes dañuy fexe ba wax lu kenn ñemewut a wax, def lu kenn ñemewut a def, bu ko defee di ko tasaare ci biir jumtukaay yooyu. Loolu nag sabab la boo xamante ne bii ñi bëgg a fes waru, ñi yor jumtukaay yooyu waruñ leen a mayee fu ñuy fesee di yàq der nit ñi. Ndax jumtukaay yooyu ña ko yor tamit xëy na bokk na ca la tax ñuy siiwal yu ñaaw yooyu, mooy xam nañ ne nit ñi bu ñu ba maanaam ñi yor jumtukaay yooyu bëgg ñuy seetaan seeni site internet mooy tax, ndax xam nañ ne ci biir site yooyu fu ñuy mën a amee xaalis la. Ñi nga xamante ni dañuy liggéey ci wàllu YouTube bi ak wàllu Facebook bi, am na lu ñu ciy gañee loo xamante ni nombre yi nga xam ne ñooy dugg di ko seetaan, lu mu gën a bari rek dañuy gën a am xaalis. Bu ko defee ñoom it dañuy gën a sawar ci di jël ñi nga xamante ni ñooy wax ab safaan, ñi leen di siiwal pour bëgg nit ñi di dugg ci seen page yooyu di ko mën a seetaan bu baax a baax. Loolu tamit lu doy waar la loo xamante ni ñiy wax lu ñaaw am nañ ci responsabilité, waaye ñi yor jumtukaay yooyu tamit te wut alal tax leen a jóg, ñoom it war nañoo bàyyi xel bu baax, xam ne alal ku koy wut, bu fekkee ab jullit nga, da nga koo war a wutee ci anamin woo xamante ne bi charia daf koo daganal. Kon loolu tamit lu doy waar la. Am na ñoo xam ne tamit bokk na ci li tax nit ñi di yàq seen deru moroom mooy bëgg nit ñi ragal la, nga yor làmmiñ wu ñaaw woo xamante ne bi da ngaa bëgg fexe ba bokk ci biir nit ñi, ba nit ñi teg la fenn. Am na ñoo xamante ne bi noonu looloo tax ñu yor làmmiñ wu ñaaw pour bëgg imposer seen bopp, pour bëgg nit ñi ragal leen. Loolu tamit lu doy waar la loo xamante ne bi bu fekkee nit ki mu am daraja ak ñu teg ko fenn daf koy jaaree ci làmmiñam wu ñaaw, loola lu doy waar la loo xamante ne bi bu dee ab jullit la war naa seetaan boppam bu baax a baax a baax, te xam ne lislaam daal bokk na ci li ko tax a jóg mooy ñoŋal deru nit ñi, ñoŋal seen honneur ba kenn du ko yàq. Kon ku jóg bëgg koo yàq war ngaa bàyyi xel bu baax li ci Yàlla tëkkoo ak li ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ak li ci sëriñ bi wax ci Nahju Qadaa'il Haaj, ci bayit yu bari yoo xamante ne bii dugg na ca di leeral ne nit ki kat wërta ayibal moroomum nitam, ndax lépp loo ayibal sa moroomu nit rek boo xoolee ci sa bopp mi ngi ci. Sa ayibi bopp war na laa doy walis ngay yittewoo ayibi nit ñi. Kon loolu tamit lu ñu war a bàyyi xel la, muy ay njàngale yu yaatu yu am solo yoo xamante ne bii daal lu ñu war a bàyyi xel la. Ñu ngi jégaluwaat bu baax a baax ci kàddu gi, ndigal lañ ñu jox rek moo tax di santaat waa académie bu baax a baax a baax, di xam ne kenn lañ ci seen biir, di ñaan sunu borom tabaaraka wa taala ñu yàgg ko fekk ay déwén yu baree bare, di ko sant bu baax tamit ci may gi ñu fay ñu fekke jataay yi at yi weesu ak at mii, di ko ñaan mu mën gën ñu koo mën a fekkaloo ay at yu baree baree bare, te yàggal fi Cheikh Mouhamadul Muntaxa ba ca kanam a kanam a kanam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñuy mbokk yépp di jëfe ndigal rek, sëñ Cheikh def nañu rek ñu jël kàddu gi jaajëfal ñi nga xam ne ñoom la seqaloon liggéey bi ci waxtaan wi nga xam ne ni sëñ Cheikh na doon na ko fi waxtaan ak yii ñu ci sopp yépp, ca muy actualité boo xam ne ni lu mat a waxtaane la. Jamono nag day toll foo xam ne ni bu àggee ci yàqu-yàqu yu metti, kenn ku nekk di taxaw di xalaat kan moo koy saafara, yaakaar na saafara sa dana yéex, ndax da ci am loo xam ne moom xëy na mën nañ ne état la, waan daa am fu muy yem, ndax dafa am baat yoo xam ne daf ñoo xaw a yàq, tënkuñu bañ génne ko ca fa mu waroon a nekk, muy diggante ay démocratie ak liberté. Ah, démocratie moom ni ñu ko war a waxee rek mooy kenn ku nekk sañ ngaa wax lu la neex, wante na doon loo war a wax. Liberté yi, liberté kenn ku nekk dafa tàmbalee ca fa liberté sa morom yem, doog a jëm ca kaw. Wante nag boo bëggee xuus ci boppam ba noppi, yow nga am loo xam ne buñ la ko xañee nga dañ laa xañ liberté, te yow nga xuus ci biir liberté jàmbur, muy vie privée jàmbur, loolu leneen lay doon.
Kon liñ naan rek, li ngay bëgg ku la koy fay, da nga koy leble. Ku bañ ñu fay la la nga leble, leble nga dafa rafetul. Kon ñu xool ne li nga xam ne moo ko fi gën a indi muy wàllu réseaux sociaux yi, waaw, société bi tax mu jóg ci yenn yi, wante yàggoon na fi, wante réseaux sociaux yi xëy na mënees na cee jariñu, mënees na cee am diine, mënees na cee am lenn. Kon dafa mel ni nit ñi ñoo màng wutali ji loola, wan gannaaw la nga xam ne moom la ñu waroon jublu. Kon nag loolu la ñuy war a seetaat, kenn ku nekk jàngataat boppam, tàggataat boppam, xool ci lim ci def. Man nag foofu moom gis naa ci benn solution boo xam ne ni xëy na sax mooy fu dara rotee ci sa kër, ndax kër la wala sam néeg la, ndax yaa ci denc sa yëf, ca la nga yor bañ nga ko ba da nga ko wutal code boo xam ne bëggoo kenn di ca yem. Kon la nga cay yem mu doon safaan, doon loo xam dafa jóge ci keneen, ci ko ab rëcc-rëcc la. Yow da ngaa war a jàpp ne bu agsee ci yow rek fa la war a yem. Yow la nga war def rek mooy effacer ko ca saasa. Ndax man damay faral di wax ne bokk na ci ñenn ñi nga xam ne ni ay waxkatu ñu ñaaw lañ, wala xam nga ñu lay fay ngay wax lu ñaaw wala loolu di ko liggéeyee, comme ni ko Serigne Bachir waxee léegi, moom wutukaayu alal la. Wante nag yow yaay fexe ba bañ a jox ñooña gëdd googa. Wante bu fekkee nit ki nag fu mu toll jëfin wu ñaaw, lu ñaaw mooy génn ci làmmiñ di ca ball, te bu ñëwee nga jox ko wàccuwaay boo xam doo ko jox sa morom, kon loola moom yow yaa ngi ko cay far, yaa ngi ko cay encouragé. Kon li ciy rot ci nit ki moom, saa su nekk la mu war a def rek moom na fas yéene moom bu doon moom dong moo ko gis, dootul dem ci keneen. Wante moom it la ca agsi ci moom na fa jeexee. Yaakaar naa loolu kenn ku nekk boo ko defee sa jàngat rek, dana am lu baree bari loo xam ne dana ci mën a wàññi ko. Waaye nag gis loo xam dafa dal nit muy safaan, nga bég ca lool, sawar ca lool, ndax daa fekkoon muy ab noon. Ab noon moom du am, xëy na koo bokkulul gis-gis rek moo fi am. Wante kenn ku nekk bu sàmmalee sa morom na ngay sàmmee sa bopp rek, suñ borom mën nañoo dimbali ba doole ñu cee taw feexal. Liggéey la boo xam ne daal yaakaar naa kenn ku nekk am na ci wàll, ndax moom buñ ciy xaal ñii jël loi yeeg yeneen yeeg ak lobby yaag yooyu yëpp du ma sa sotti. Kenn ku nekk da ngay cay seet la nga ca tollool nga ko cay bay, la nga ca mën a bokk ab kuréel ngeen cay bokk ab kuréel di ca wax, di ca yëngatu. Loolu bu boobaa suñ borom mën nañ cee dimbali. Kon loolu rek lañ ci doon jokk ci loolu. Dina xamal ne Serigne Cheikh Laal mi ngi sant mbooloo mi yëpp, di gis gëdd gi nga xam ne jox nañ ko bis yi muy njàngat mi, ci xam ne ni Sëñ Tuubaa rek a tax. Ca ba mu ko tàmbalee ba léegi yéen a ngi koy ànd ci gannaawam, gannaaw ànd koog Serigne Mountakha sëñ Mamor, ci ndigalu teewaayu taxawaayu Serigne Modou Abdoulahi. Kon ñu ngi leen di sant ci turu Serigne Mountakha, di sant mbokk yi nga xam ne it saa su nekk ñu ngi koy teewlu si, di ko bokk ak ñun, di ko séddoo, ndax it mbir moom boo bëggee ndax dana xaw a dalal xel ci woote nit ñi ñëw may la gëdd, may la xel, bàyyi la xel, loolu dana ci baax lool. Kon presse bi nga xam ne média bi nga xam ne ñoom ñoo koy jottali di ko àggale, kon loolu ñooñu it ñu ngi leen di sant bu baax ci seenu taxawaay, ndax loo xam ne du benn at, du ñaari at, ca saa su nekk nii lañ koy jàppoo. Kenn ku nekk lu mu ca xam ne lu rafet ak lu koy jëmale kanam rek da cay taxaw ba def ko yëfu boppam. Loolu mënu ci li leen sant ci turu sëriñ bi, di sant mbokk yépp ci teewaay bi rafet na, doxalin bi rafet na, ndax kenn ku ci nekk am na yitte yoo xam ne nii bu doon àddina rek xëy na mën naa lay wut, mën naa gannaawal fii, wante xam nañ ni ñëpp Serigne Touba la. Kon Serigne Touba gi ñuy wut, ñi ngi ñaan ci barkeb Cheikh Mountakha mi ko fi nekkal, ñun ñëpp ñu boole ci daje ngërëmam, mu gàttanduñu ci boppam ca yo ñoŋal liggéey bi, ndax yitte yi ñu fi waxee yépp luy togg ay nit la ba ñu jàpp ne lu mat a waxtaane la, ñu koy waxtaane. Wante yaakaar na nag reeteet bi bu yàggee rek suñ borom mën nañ cee doolee dimbali ba fañ bëgg àgg ñu àgg fa. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Fa Moussa mu doon jottali kàddu yu am solo, dugg ci tomb bi nga xam ne moom lañu waxtaane, waaye jottali waale kàddu yoo xam ni it ndigal la ci am ci kilifa jotaay bi. Di sant ak jaajëfal bu baax Sëriñ Cheikh na Mbacke Abdou Wadoud mi doon def tomb bu am solo boobu nga xam ne day lu jar a waxtaane, ni ku ko mbokk yi defee, Sëriñ Cheikh na Sëriñ Cheikh Mbacke Ñang mi nga xam ne moom moo ko doon modéré ci commentaire yi, sëñ Fallou Ñang Kunta ak Sëriñ Mouhamadou Lo inspecteur Ak Sëriñ Bachir Diatra ci seen commentaire yu am solo yooyu, day fésal rek solo si nga xam ne thème bi am na ko, waaye doy waar goo xam ni doy na ko waar ak yàq goo xam ne mën na koo yàq, te day doon jeexital ci fi nga xam ne fi la wàllu yar toll ci jamono ji, mooy jafe-jafe yi nga xam ne yar nit am na ko ci. Ndaxte dafa am juróom yoo xam ne doomu aadama bu ne da ko war a sàmm, ñuy wax alkulliyaat alxams, am des ko war a sàmm, muy diine ak der ak alal ak bakkan ak askan. Lii di diine nag day mel ni ni ma koy faral di waxee, Sénégal doon ay jullit wala ni ay jullit lan ci pourcentage, danañ ko damoo lool, waaye nag yor jàng xam diine, yor jikko yi lislaam, loolu day mel ni dafay am jafe-jafe. Ba tax na léeg-léeg ñuy tekkee mbir wala ñuy dundee mbir ñoo xam ne dalay leer ni lii ñàkk diine bu rëy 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 dugg na ci. Mooy média yi ni ñuy siiwalee, ni ko sëñ Cheikh naa waxee ci biir conférence bi, mooy loo xam ne dañ koy tudde ay faits divers, mooy ay xew-xew, alxawaadis, yoo xam ne diggante mbokk lay doon, ñaar ñu bokk ay waajur wala ñu bokk wala nañ bokkee, mu war a yem ci néeg, su ko waree weesu ci ëtt ba, waru koo ëtt ba, waaye wërta dem ci ay média, ndax dañu jàpp ne lu të ab néeg te ab ëtt ci ay mbokk, ay média du ko réglé. Loolu nag fésal na ba tax ñaawteef yi ni ñu koy médiatiser mu dem bay oyof ci bopp nit ñi, ndax nit ñi lu ñuy dégg bu yàggee rek day mujj oyof ñoom. Kon ñu ngi sant ñëpp ak di leen jaajëfal. Mu mel ni amoon nañ fi ci site yi nga xam ne ñu ngi ko doon direct: Académie Minane TV, Istikhama TV, Siiwal TV, Alxadimiya TV, Touba Vision. Di sant ak jaajëfal bu baax sëñ Assane Ndiaye mi yore nekkoon ci cabine technique bi, di jaajëfal it sëñ Mountakha Mbaye Dem Express ci àndam ak Académie Minane ci waxtaan bi. Kon day mel ni kon fii lañuy jee, xam naa ñu tàllal loxo yi, sëñ bi def ñaan. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan.